Yóbbu ko def ko résidence surveillée.
Bu weesoo.
Nangu lépp lu mu yoroon. Dafa ndànk loolu du fayantoo. Dafa am ay responsabilités ci la xew, am nañ question yu ñu koy laaj. Macky Sall, est-ce que dafa nekk au-dessus général Moussa Fall? Mais dañ koy jàpp def ko résidence surveillée ba justice commencé def liggéeyam. Antoine Félix Diome.
Diome.
Diome dañ koy jàpp. Ay Farba Ngom yi dañ leen di jàpp. Kii nu mu tudd, nan la tuddati, Mame Mbaye Niang. Mais ñooñu ñëpp dañ leen di jàpp. Adji Sarr dañ koy jàpp. Mais kon président Bassirou day fayu rek, ñu bàyyi nii mu sedd. Loolu man du ma ko nangu tey, du ma ko nangu suba. Patriote yi duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Il faut que li taxoon nit ñi di xeex loolu ala kulli al moom, te loolu fi ñu koy acte bi muy posé fort. Ba sénégalais yi seen xol sedd, ba lu leen naqari woon seen xol féex, mooy bu defee passation de service mardi, incha Allahu rabi, mu ne gendarme yi: jàppal leen ma Macky Sall mi, ngeen yóbbu ko def ko résidence surveillée. Ba Macky Sall ñam lan mooy kaso. Macky Sall foog mu ñam lan mooy kaso.
Privilège de juridiction.
Waaw, non, foog mu Macky Sall foog mu foog xam nga Macky Sall tabax na neuf prisons yu bees. Est-ce que sénégalais yi xam nañ ko? Xam nga Sénégal ñaata kaso la ñu am? 37 prisons, 37. Macky Sall ci nguuram mi ngi doon tabax neuf prisons yu bees yoo xam ne xaalis beex financement yi yëpp tax man am na yoo xam ne jot naa leen visiter. Xam nga lu tax? Ndax affaire Ousmane Sonko moo tax mu doon yokk kaso yi. Léegi comment na ndax xel nangu na li xew nii yëpp? Man bu ko seen xel nangoo ngeen wax ma. Léegi dañuy def dialogue national, waxtaan ak ay fumier, ay seytaane yoo xam ne soi-disant ñoo naan ñooy dox jàmm. Bu ñu demee ñu financer leen, ñu xam nga commission yooyu dañ leen di financer, dañ leen di jox xaalis. Réew mi ay dóorkat fi nekk. Ay commission yi dañuy waxtaan ci ngelaw li, ña koy organiser, ña koy dox, dañuy dem ci ay hôtel di waxtaan, état bi da leen di jox xaalis. Fii jéego yooyu def, nguur da lay financer. Ay dóorkat ñoo fi nekk. Loolu nag président Bassirou Diomaye Faye bu mu wadd ci jeu politiciens yi, même passation de service bi na nekk cérémonie bu simple.
Bu sobre.
Bu sobre, bu simple. Maanaam li fi nekkoon ay nekk stade sol ay t-shirt, man dewuma ci yooyu. Ay mbiif fii, ay je jure solennellement, militants yi kii ñu naan président Bassirou Diomaye Faye mi ngi Tamba, militants yi di ko teeru, yooyu moo war a jeex. Maanaam yow fooy dem militants yi teeru la, sol ay t-shirt, ay pro Bassirou Diomaye Faye, pro Ousmane Sonko, pro Amadou Ba, pro nangam, ay pro moo fi warul am. Ci lii projet la. Il ne s'agit pas aujourd'hui de ay pro Amadou Ba, pro Ousmane Sonko, pro président Bassirou Diomaye Faye, pro Fadilou Keita. Yooyu bu commencé rek erreur dal ñu. Ay affaire de pro amul. Maanaam projet la ñu jaay sénégalais yi ba sénégalais yi teg ci seen bakkan. Sénégalais yi dofuñu, dañu lire projet bi, jàng ko, gis ci njëriñ, xam ne projet bi mooy doxal Sénégal, mooy changer Afrique. Ñu porter projet bi, nañu def pro projet, ñu jiital projet bi, jiital intérêt Sénégal ci kanam. Maanaam affaire politicien yi fi amoon nii. Yooyu daal man xaaruma ci président Bassirou Diomaye Faye. Maanaam foog mu def rupture ba Sénégal ñu ne ah, lan moo xew, président bi daal uti naax képp ku fi mës a jaar. Mais bu dee yi Macky Sall doon def la ñuy def, buy dem Tamba militants yi ñëw, ñu naan tournée économique, loué ay car topp ko, mais fu ne xaalis dafay génne. Fi mu ne urgence bi mooy wàññi lekk gi ak naan gi. Ndaw ñi ñu bëri célibataires yi dañ bëri ci réew mi, ñu jigéen ñi ak ñu góor ñi, par xaalis amul. Mais urgence bi tey mooy quotidien wu sénégalais yi, seen vie changé, muy urgence bi mu war a def en toute urgence. Yeneen ay tali, yeneen yëpp mën nañ xaar, mais président Bassirou Diomaye Faye, premier chantier am mooy les denrées de première nécessité, ay ciment, ay fer, lekk, naan, ceeb, diwlin yi nga xam ne sénégalais yi dañ xam nga fi mu ne ñëpp ku am tuuti xaalis da ngay tabax néeg. Ab jeune sax bu amee dina dem seen kër famille, ñu aménager ko benn espace bu jënd ciment ak fer tabax. Jeune bu am tuuti xaalis di nga dem jënd terrain. Sénégalais yooyu la ñuy jànkuwanteel chaque jour, muy tonne ciment am na ci biir région yi foo xam ne 80 et quelques mille lay jar. Fii nii 75 000 lay jar. Kilo fer ñaata lay jar? Mais kilo ceeb ñaata lay jar? Kilo dëwlin ñaata lay jar? Il faut que ñu réfléchir ci comme kenn question yooyu noonu.
Litre dëwlin.
Pour génne sénégalais ci ndóol gi, jeunes yi mën a am ci lu ñu jàpp, mën a ñu mën a créer ay industrie. Dama lay jox rek exemple. Léegi yow boo xoolee Mali, ñoom duñ lekk yaabo yi. Lan moo tax Mali duñ lekk yaabo yi? Jën bu baax rek la ñuy lekk, te pourtant Mali amuñu géej. Lan moo tax Sénégal jus naturel les Sénégalais mënuñu ko naan? Léegi lan moo tax yow mënoo créer ay industrie zone yi nga xam ne fa la napp gi gën a fëse, lu mel ni ay Guet Ndar, ay Kayar? Ñu fay defar ay thon, ay corned-beef, ay saucisson, nangam nangam. Bateau de pêche yi, ñu xoolaat contrat yi bu baax, parce que bateau de pêche yooyu.
Li ñuy napp suñu waax yi dafa bëri bëri goo xam ne ñoom li ñu soxla rek la ñuy jël, leneen li dañ koy sànni. Alors que suñu mool yi dinañuy def weer maare ci géej gi, du ñu am jën yu mag par bateau tubaab yi jël nañ lépp. Contrat yooyu noonu foog ñu xoolaat ko. Mbay, insisté naa ci, insisté waat ci. Dëkk mënul développer dem ci kanam te bàyyi ñu dunde. Foog Sénégal am nañu 2 millions d'hectares de terres cultivables, soit 19 % si suñu suuf, suufu mbay la. Foog ñu promouvoir l'agri. Ousmane Sonko tey Yàlla may na ko, may na ko de. Président Ousmane Sonko tey bu génnoon mu ne yéen ñëpp, gannaaw bi ñu jëlee réew mi, dama woote set setal national, daf ko war a woote. Dañu war a poser des actes forts. Le président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko, ñaari président la ñu am, loolu foog ñu nangu ko. Dañu war a génne ñu ne gannaaw bi ñu gañee dañ comme sénégalais yi gis nañ ne seen xol féex na. Mais copain, après les élections, de vous à moi, lan nga constaté ci comportement sénégalais yi en toute sincérité après élection yi? Dafa mel ni sénégalais yi dañu leen chaîné woon, dañu leen yeewoon. Boo duggee ci oto yi, boo toogee grand place, sénégalais yi dafa mel ni dañu demoon ba ragal Macky Sall, ragal nguur gi. Dafa mel ni dañ leen tegoon fitna joo xam ne Yàlla mi leen bind sax tegu leen ko. Man sentiment boobu laa am bi président Bassirou Diomaye Faye gagné, da ngi sénégalais yi benn soulagement, foo toog ñu ne xol yée ngi féex. Loolu bu ñuy analyser dañu ko ci Dañu ko ciy boole.
Ci boole waale. Mooy dañoo war a profité ci lii.
Waaw, moo tax ma ne la Ousmane Sonko, yaayam Yàlla na gudd fan, papam Yàlla na ko Yàlla yërëm, yokk leeram. Mais président Ousmane Sonko am na jagle, jagle boo xam ne kooku par siècle lay ñëw la ko Yàlla jagle boobu si lay feeñ, ci la xeetu nit yooyu di feeñ. Mais maanaam vidéo nii pour mu fay guddi yi, c'est tout à fait problème. Ousmane Sonko, loo mën a séq ak moom, loo mën a séq ak moom, yow mi ko séq ak moom, boo ko waree yaay perte. Tey jii ñaanuma ko Yàlla, tey moom ak président Bassirou Diomaye Faye, tey bu président Bassirou Diomaye Faye déglu woon ay seytaane, ay rambaaj ci nekk ci réew mi ba yey noppam yàq xelam, dans tous les cas li ma la wax nañ ko jant bu baax. Ousmane Sonko, lu waaye séq ak moom si safaan, yow yaay perte. Te temps bi jox na ma raison. Fii laa ne woon ñu naan ay ñoom Barthélémy Dias ay ñi, la preuve, ñi àndoon ak moom bàyyi ko ñëpp doon peese kilo. Bi ñu bàyyee Ousmane Sonko, waxuma la genn waa libre, xaaju genn waa libre sax peeseetuñ ko. Ousmane Sonko booy ànd ak moom safoo kenn. Xoolal ni mu dugalaate Mimi Touré ci xolu sénégalais. Ku ne la woon Mimi Touré, xoolal ni Ousmane Sonko defee Mimi Touré duggaat ci, parce que du doyadil doomu aadama. Bi Mimi Touré ñëwee mënoon na ko xeeb, mais daf ko jël yëkkati ko, parce que moom nekkul ci ay détails yu ay affaire de personne. Moo tax Ousmane Sonko réew mi moo ko mës a ñor. Kon son excellence le président Bassirou Diomaye Faye na jàpp moom ne lii mu am nii gannaaw Yàlla ak yonante bi. Àdduna ñëpp xam nañu ne le projet c'est Ousmane Sonko moom la de. Moo tax buñ naan gis nañu Bassirou Diomaye Faye palais, gis Ousmane, waruñu Ousmane Sonko dafa waroon man Ousmane Sonko fan lay noppala ko. Man bu ma sañoon, man laa wax de, man Ousmane Sonko moom mooy nekk directeur de cabinet bu président Bassirou Diomaye Faye.
Directeur de cabinet.
Rek tout court. Gis nga Pastef bii, nee naa kuy yàqal yow sa bopp ngay yàqal, mais Ousmane Sonko moom jëmmam laa wax de, li ko Yàlla defal Ousmane Sonko bu doon màndi laa wax di taxawaalu si mbedd mi ba ñu xam ne day màndi, dafa mel ni Baye Fall ak sëriñam boo xam ne bu sëriñ bi màndee mu ne meew lay naan. Maanaam loolu dem naa ba xayma ko ci sénégalais yi ak Mali. Mali sax, les Maliens sax dañuy waxtaanee Ousmane Sonko. Si Sonko gagne, le Mali va changer. Sama copain yi ma bàyyi foofu nee nañ bi Sonko gagné dañ doon jubilé, les Maliens dañ doon jubilé. Kon la dimension de l'homme foog ñu di ko bàyyi xel. Ousmane Sonko li ma wax du dañ. Loo séq ak moom, moom laa wax de, Ousmane Sonko laa wax de. Moom en personne, waxuma projet, waxuma dara, moom ci jëmmam, moom Yàlla xar na xolu sénégalais yi dugal ko ci. Te li ma leen wax nañ ko bàyyee xel ba Ousmane Sonko loo séq ak moom, boo ko waree bu perte di am yaay perte, bu conséquence di am yaa koy subir. Te loolu temps bi jox na ma raison.
Jox na la raison. Léegi nga ni directeur de cabinet, oui.
Jox na ma.
Ñu ngi xaar beneen gouvernement bu njëkk bu Bassirou Diomaye Faye. Am nga ay profil yoo jàpp ci primature ne ñoo ko occupé? Gis naa-
Non, maanaam daal poste bi ma gën jàpp en tant que citoyen sénégalais ku am sama xalaat ci réew mi mën ko joxe, dama gis ne président Ousmane Sonko Gannaaw Yàlla ak yonante bi, lépp lu président Bassirou Diomaye Faye am, Bassirou Diomaye Faye président, son excellence, nangu na ko. Loolu du lu ñuy werante waat. Te xalaatuma àdduna dox ba son excellence Bassirou Diomaye Faye wor président Ousmane Sonko. Loolu xalaatuma ko bokk. Xalaat bu amee dina ma bett, mais xalaatuma ko. Ma jàpp ne président Ousmane Sonko am na dayo, am na fulla, am na fayda, am na personnalité, jub na te màndu na te nangu na liggéey. Ma gis ne ay poste premier ministre mu doon ko, ay ministre nangam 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 nangam, pour man